Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bu dul woon jataay yi ngeen yàgg a fekkee ak moom, waaye yéen ñi dëkk ak moom te muy imam fii ci béréb bi, yaakaar naa àjjuma ju jot lim leen fiy jox ci ay bunti xam-xam yu am solo, loolu doy na sëkk. Kon li ci ëpp solo rek mooy jataay la boo xam ne rek jataayu daara la, ndax daara du fi jóg mukk. Anam giñ koy joxe nag mën naa soppiku ngir doxinu jamono, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi raw ci kaw suuf moo leen jàngal, te ci jataay yu mel nii la ko daan jaare di wax ñuy dégg. Kon jataay xam-xam yi nga xam ne dañ koy joxe jar na di teewe bu baax a baax a baax, ndax bari na nit ki lu baree bari lu daan dégg te amu ci lu ko leer, wala loo xam ne da ko daan def te amu xamul àtte ba ca lislaam joxe dëgg-dëgg. Teewee ci jataay yu mel nii dana ko ci dimbale bu baax a baax, te sëriñ bi digle woon na bu baax a baax ñuy teewee jataayu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci wax yu baree baree bare. Mu mel ni nag jataay bi ci lim jëm rek weesuwul waxtaane lislaam, waxtaane yoonu Sëriñ Tuubaa bi, waxtaane li ci aju. Loolu nag dañoo tànn thème boo xam ne jamono daf ko laaj, ndax xam ngeen ne murid dafa bari lool lu ñuy laaj ci ay mbir yoo xam ne dañoo am bëgg, waaye bu ñu sañoon di ci am lu leer, lu wóor, lu bawoo ci njàngaleem sëriñ bi. Loolu waral laaj yu bari yu fi rot ak ay xew-xew yu fi jaar tax maag Sëriñ Mouhamadou Bachir mi ñu waajaloon jataay boo xam ne da ngeen ko faral di am balaa yàgg incha allah, di ànd ak moom ca Touba TV, muy xew-xew yi nga xam ne danay xew ci biir yoon wi, te léeg-léeg déggin ya ci nit ña di am di wuuteeg lool déggin wi nga xam ne moom lañ ci war a jàpp en tant que taalibe Sëriñ Tuubaa bu di jullit. Te li ëpp ci ndaw yooyu wala li ëpp ci murid yooyu, déggin yi ñuy am ca loola, ña leen koy jox ñu bokk ci yoon wi la ñuy doon, te ña leen koy jox it ay borom xam-xam la ñuy doon. Mu mel ni kon bu fekkee ne ndaw ñi bëgg nañ xam-xam lool ba di ko wuti, te buñ demee duñ fa fekk xam-xam bu wóor, bu leer, waaye bu dëppoog ni sëriñ bi jàngale, dana mel ni itam ñu doon sàkk lu baax te sàkk yin wa des. Moo tax ñu tànnoon thème boo xam ne dañ ko tuddee mafaahimun la budda an tusaxxe, maanaam ay déggiin yu ñu war a leeral ngir bañ a réeral, ay déggiin yu ñu war a leeral ngir moytu réeral. Bu ngeen seetloo ci ñaari ay bis yi, coow li bari na lool ci internet bi ci ay tontante, te loolu su fekkee ne dañoo bàyyi rek kenn ku ne di dem ak sa bopp, day mel ni ñu ànd di wuti yiw ba noppi di xëccoo yiw ba. Ginnaaw yéene yépp benn la, te lu baax rek moo leen tax a jóg. Looloo tax jataay boobu danañ ci faral di def incha allah yu wuute yi nga xam ne ak gisin yu wuute yi nga xam ne day faral di am, ñu dimbale ci bokk yi bu baax a baax, tibbe ko ci njàngaleem sëriñ bi, ballaloo ko ci alxuraan ak xadis, xool yan déggin yu gën a dëppoog ni sëriñ bi bëggee ak ni muy jàngale, ñu def ci aw waxtaan séq koog Cheikh Mamadou Bachir mi. Incha allah dañ ko faral di am ci fan yi, ci weer wu jot wu ne 15 fan yi ak juróom. Ñu gis ne nag kon ginnaaw jataay la woon bu ñu waajal ci ay déggin yoo xam ne day faral di am, ñu tàmbalee ko incha allah ci Xew-xew yi nga xam ne jaar na fi ngir seetluwaat bu baax a baax a baax naka lañ mën a dunde sunu diine, dunde ko sunu murit ci biir ni sëriñ bi bëgge te duñu juyoo ak bëggam. Dab loola nag moo waral laaj yi nga xam ne mbokk yi dañu koy faral di laaj, di ko laaj sëñ Cheikh Mamadou Bachir ak di ko laaj ay mbokk yu bare bari, di ko laaj itam ci béréb bii di jumaa ji lañ dajale mboolem laaj yooyu, xool naka lañ koy jooxee ngir nit ñi am ci ak dégg bu baax a baax, man cee xam nu ñuy jariñoo. La ci jiitu nag day jëm ci mbirum xasaay xasida. Laaj yu njëkk yi lu ci bari dafa jëm ci xasida, moo tax ñu boole ko ñu toftaloo. Kon ginnaaw bu ñu la ziyaara Cheikh Mamadou Bachir, ni ñuy def rek mooy njëkkanteeg waxtu wi ñëw ci laaj bu njëkk bi, te mooy lan mooy xasida? Ndax nit lu mu bëgg lu ne war na mu xam loola mooy lan ak lan mooy njariñam. Moo tax ñu bëgg laa laaj bu njëkk bi, mbokk mi mooy laaj lan mooy xasida.
Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhammila wa bakku bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, moom ñu yow sant te sant boppam njëkk kenn di ko sant, te kat moom mooy borom mbindeef yi. Waaye ñoo ngi julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne jataay bu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay boobee pertaange lay nekk ci ñoom, donte dugg nañ àjjana. Feneen mu ne bépp mbooloo mu toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay boobee mooy gën a xeeñ xetuk medd ci malaaka yi. Kon yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoom ak sahabam ak ku leen topp ci rafetal bis penc. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp, nu yóbbu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Ahad, laaj nga laaj bu am solo, laaj bu yaatu, jafee tontu ci wet, naqaree tontu ci wet, ngir loolu mooy lan mooy xasiida. Incha allah dama ko bëgg a tontu ci ñetti anam. Xasiida mooy lan ci luxa, maanaam ci wàllu étymologie. Xasiida mooy lan ci istilaax, maanaam xam-xam bi jàngale way te mooy arut, ñooñ arut ñoom lan lañ jàppee xasiida. Ñetteel bi, xasiida nag bu ñu ko waxee ñun fii ci murit gi lan lañ ci jublu? Incha allah xasiida benn baat la, jamhu bi mooy xasaayit, maanaa xasiida singulier la, pluriel bi mooy xasaayit. Xasiida mi ngi jógee ci baatub xasada, jublu na, yàq sudu dana jublu, alxusdu alxasdu ak jublu. Su ko defee xasiida mooy li nga jubloo wax ci loxo, ci langage, ci étymologie, moo xam way la, moo xam wesar la. Lii mooy xasiida ci wàllu loxo, ci wàllu étymologie. Bu dee ci arud nag, ci istilaax, ñoom dañoo wuute ci définition xasiida. Ñenn ñi dañ ne xasiida Mooy lu mat ñetti bayit jëm kaw. Ñenn ñi ne déedéet, xasiida mooy lu mat juróom-ñaari bayit jëm kaw. Am ñu ne déedéet, xasiida mooy lu ëpp 10 bayit jëm kaw. Am ñu ne déedéet, xasiida mooy lu mat 16 bayit jëm kaw. Loolu nag mooy li gën a siiw. Waaye nag day doon bayit yooyu ba noppi doon lu ñu peese ci balance su arut yi nga xam ne 16 la. Su ëppee balance bañ ko teg, ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax. Bu manqué, manqué guñ ko nanguwul ci ñoom du baax. Balance yooyu nag mooy baxóor yi, mooy baxru yi ñuy waye: baxru tawil, baxrul madid, baxrul basiit, baxrul waafir, kaamil, xusaj, rajas, ramlu, sarix, munsarix, xafiif, mudaarix, muqtasab, mujtas, mutaxaarib, mutadaalik. Baxóor yi mooy balance yi. Kon xasiida mooy lu nu way te jublu ko ca. Hiya mansuumatun xusidat, mooy ay wax yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ci feeñ. Lii mooy xasiida ci arut. Ñu ne an nasmu mooy wax joo xam ne dañu ko peese, nga xam ne danga ko mën a neexantal. Léeg-léeg ñu ne as-sihru hiya al-kalaamu al-xafi ala tariqatin maxsuusatin bil xasdi, mooy wax joo xam ni dafa am ay daanantal ci anam gu spécialiste ba noppi nag ñu jublu ko ci. Waaye nag xasiida tamit mën naa nekk wesar, muy lu ñuy wax an nasru, nga xam ne kenn du ko jéem a peese wala ngay takk ñaata bind la. Waaye nasru boobu nag léeg-léeg mu am sàccu. Sàccu boobu mooy ni Sëñ Tuubaa defaree xasiida Muxaddamatul Xidma, moom la defaree xasiida Muxaddamatul Kubra. Li ëpp ci wesar Sëñ Tuubaa dafay am sàccu, te mooy daaneel ya nuroo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad saahibil kawsar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahi kulla ma sadara minni kal jawhar. Lu ci ne gis nga fi mu daanele, loolu mooy sàccu. Léegi nag xasiida, wax naa la ci arut, ay bayit ñooy forme dajaloo xasiida soog mën a am. Ñu wute ci ñeenti anam: ñii ne ñett bayit jëm kaw, ñii ne juróom-ñaari bayit jëm kaw, ñii ne 10 bayit jëm kaw, ñii ne 16 bayit jëm kaw. Kon ñeenti wax am na ci, waaye nag la ci gën a siiw gën caanam nag mooy 16 bayit jëm kaw, te loolu dañ ko leeral. Benn bayit rek ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatim. Ñaari bayit ñu ngi koy tuddee natfa wala tawma aani. Ñett bayit jëm kaw ñu tuddee ko xitaa. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñett bayit jëm kaw mooy xasiida. Waaye bu dee ci nga xam ne nag 10 bayit, juróom-ñaari bayit jëm kaw, juróom-ñaari bayit jëm kaw loolu jàppee xasiida, lu yées juróom-ñaari bayit rek xitaa lañ koy tuddee. Bu dee ñu jàpp ne 10 bayit jëm kaw mooy xasiida, lu yées 10 bayit xitaa lañ koy tuddee. Bu dee ñi nga xam ne dañoo jàpp ne 10 bayit ak juróom-ñaar juróom benn jëm kaw, lu ko yées loolu xitaa lañ koy tuddee. Loolu nag am na lu koy dëgëral ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Ñun dañoo bëgg lépp lu ñu wax ñu balloo ko, tibbee ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa gis naa ak xasiidaam boo xam ne nii mat na 16 bayit wala 17 bayit, boo ca boolee la mu ko tëjee. Sëñ bi tuddee ko xasiida, xitaa la ko tuddee. Loolu soo demee ci majmuwa majmuatun tastamilu ala baxdi ajwibati Cheikh al Xadim, page 15, da nga fa fekk xasiida goo loo xam ne nii mat na 16 bayit wala juróom-ñaar. Sëñ bi moom tuddee ko xasiida, xitaa la ko tuddee. Mu tuddee ko xitaatun taqtau bayna al muridi wal maridi. Mi ngi ko tàmbale ci wasful muridi tarkul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Bi mu demee ba ci mujjanal ga mu ne haaka tihil qitaa yaa muridu yanhu li xayri durrikal maridu. Tëje ko nag alhamdulilahi wa salla sarmada musalliman ala nabi ahmada. Kon gis nga xasida googu, wala gis nga bayit yi Di 16 bayit, sëñ bi tuddee ko ko xasiida, xitxa la ko tuddee. Kon li gën a siiw, li gën a not mooy xasiida mooy li ëpp 16 bayit jëm kaw. Kon indil naa la xasiida mooy lan ci loxo, indil naa la xasiida mooy lan ci arab. Kon nag nanu ñëw ñun fii ci murit gi, bu ñu waxee xasiida luñ ci jibu. Fii murit gi bu ñu waxee xasiida mooy bépp mbindum Sëriñ Tuubaa bu nit ki di jàng, soo jàngee ba noppi nga tifli say loxo raayoo, ñun fii loolu lañu tuddee xasiida. Kon xasiida Sëriñ Tuubaa, xasiida mooy li Sëriñ Tuubaa way wala mu wesar ko jëmale ko ci Yàlla di ko tagg, loolu la ñuy way xasiida. Ndeke Sëriñ Tuubaa wax li mu wax ne suxtu xasaida sanaa wa sukri walhamdulillahi xabaabi sikri, màng naa ay xasiiday cant ak xasiiday tagg ak xasiida alhamdulillah ak xasiida tudd Yàlla jox ko suñu borom. Wala bu la neexee nga ne xasiida mooy li Sëñ Tuubaa bind muy way wala wesar jëmale ko ci Yàlla di ko sant, cantuk delloo njukkal. Nekk mu waxee sintu xasaidan sintul xasaida lil wahaabi askur, ay xasiida jëmale ko ci suñu borom mi donateur mi wahab mi mayawaa kon bi ngir di ko sant ci xasiida yooyu. Te suñu borom nag jox na ma man képp rek dong lu kawe bépp njort. Ak li mu wax ne sintul xasaida fiikum saakiran lakum biha, peese naa màndaxe naa ay xasida di la ci sant. Ak li mu wax ne sintu lahu xasaida sukóori xasaida sakóori wala misal bi raafixin sakóori. Kon xasida mooy li Sëñ Tuubaa way wala mooy sar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko jéggalu, di ci tuub, di ci toroxlu ci Yàlla, di wane ak xubuur yi tam. Nekk mu waxee ne sintul xasaida li wajhikal karimi tadarruan maha sukurin laa yarim, peese naa màndaxe naa ay xasiida ngir jëmi suñu borom ju tedd ja, ngir toroxlu ak cant gu dul dog. Ak yi muy tudd Yàlla. Nekk moo xam ne faatat xilaami bi dikrillaahi mustamanin wa faasa aliya fi daarini wallaahi. Kon xasiida mi ngi noonu, mooy li sëñ bi def jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant, di ci toroxlu, di ko ci tudd. Waaye mooy yi muy def tamit di ci wéetal Yàlla. Sintu bi sirri qul huwa allah xasaida tawxiidi xinda man jaxat, man ndaxe naa peese naa ay xasiid yoo xam ne nii wéetal Yàlla képp moo ko tax a jóg, te xasiid yooyu maa ngi ko defee fan xinda man jaxat, fa nga xam ne ñooñu dañ doon dingat, te mooy xasiid yi géej gi lépp xasiid yi tawxiid la, danañ ci ñëw. Ak li mu wax taraa xasaidi tawxiidan li maalikana sawaahid al xaqi man xaatal li man baaxu, da nga gis sama xasiid yi lépp fees dell ak wéetal suñu borom. Waaye xasiida mooy Sëñ Tuubaa way wala mooy sar ko jëmale ko ci Yàlla ngir def jihaad ci yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla. Sintu xasiidati tihi jihaada mujaddidan biha huhaada, damaa màndexe xasiida gi ngir jihaad. Am na fu mu wax ne sintul makaatiba awaaman mujahada, màndexe naa peese naa ay mbind ay am ay at ngir jihaad. Baatub makaatib boobu nag dañ ci ñëw ndax werante wi da cee bari. Baatub makaatib, baatub xatti yëpp danañ ci ñëw indi ci leeral gu mat sëkk ci bu ko Sëñ Tuubaa waxee lan la ci jublu. Kon xasiida mooy li Sëñ Tuubaa way wala mooy sax fii ci ñun murit yi bu ñu ko waxee jëmale ko ci Yàlla di ko ñaan, duwaa u talab, duwaa u ibtihaal, ñaar yëpp ñaan Yàlla ngir looy laaj Yàlla, waaye ñaan Yàlla ngir jaamu, ngir suñ borom moo ne ku ma ñaanul ma may, ku ma ñaanul ma mere la, ngir suñ borom moo ne adduhaa huwal ibaada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Waaye bu la neexee nga ne xasiida bu ñu ko dee wax ñun fii mooy li Sëñ Tuubaa bind muy way wala muy sar jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg. Am dahu bin nasri wan nisaami maa dumtu xaadiran xalal kalaami, dama koy tagg ci way ak wesar li feek maa ngi mën a wax. Wa fi matihi jaawastu kahban wa xasaana ila ya rabbi salama lisaana Wa fuqtu fi mati nabi xasaana. Sun borom rikkil na ma làmmiñu arab te dépassé naa ci tagg yonent bi Xasaan Ibnu Saabit. Tagg gi may tagg yonent bi weesu naa ci Kaxbu ak Xasaan, ñaar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa tudd leen ci raaya: Kaxbun wa Xasaana wal Busayru xat baraxon wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru. Ma wax ne Sëñ Tuubaa ñam tudd ci raay ñooñu, ku xamagul lu tax mu tudd ñett ñooñu ci raaya, bàyyi yeneen way yi déggoo raaya. Xasiida ak raaya, Sëñ Tuubaa dafa def synthèse ñetti xasiida yooyu, muy xasiida Kaxbu, xasiida ak Xasaan, xasiida ak Busayru. Kam mujjee tudd nag moom la njëkk a def tatmim, moom la njëkk a jël xasiidaam nga bayit ba tax xasiida ga am valeur, la ñuy wax baytul xasiida gi, moom la jël indi ko ci biir raaya, muy synthèse bur datu bu la neexee wala bur atu. Loolu lu yaatu yaatu la. Moo tax mu ne fa mablaxul xilmi fiihi annahu basharun, loolu bu sëy da ko wax, wa annahu xayru xalqillaahi kullihim, loolu yonent bi moo ko wax. Sëñ Tuubaa dafa ñëw jël xaaju bayit ba, sadru bayit ba, moom mottali ko: fa mablaxul xilmi fiihi annahu basarun wa annahu doonahu xaqulun wa afkaaru. Bu sëy day tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax feebar da koo daloon, mu paralysé, médecin yi jamonoom lott ci faj ko, mu ne damay tagg yonent bi ngir ñaan ak wér. Tàmbali amin tadakkuri jiraani bi fi salamin masajta damxan jara min muxlis bi dami, ba àgg ci fa kayfa tunkiru xubban baxdama saxidat bihi alayka xudul dami wa saxami am xabat riixa min tilqaayi kaasabatin, ba bay di àgg ba àgg ci nag fa mablaxul xilmi fiihi annahu basarun, mu gàgg. Xam-xam daal daytulu xam-xam ci yonent bi mooy mbindeef la, xamul lu mu ci teg, mu gàgg. Waaye am nañu ne yonent bi da koo feeñu jëxërën, raay wetam ga paralysé woon, wet ga dundaat. Yonent bi gàggante ko ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Moom kat xam-xam fa mën a yem ci moom mooy mbindeef la, waaye moo gën ci mboole mbindeef yi. Waaye allahu akbar, suñu waaja ba mu ne fa mablaxul xilmi fiihi annahu basarun, moom de garu gëgul dana wa annahu doonahu xaqulun wa askaaru. Xam-xam fa mën a yem daal ci yonent bi mooy mbindeef la, waaye mbindeef la moo xam ne nag kawe na xel ak xalaat. Kon day mel ni kon burdatu ñëw na, mu ne Kaxbun wa Xasaan wal Busayru. Kaxbu nag xasiidaam gi ñuy wax Baanat Saada, xam nga dafa ñëkkoon a tagg ak xasiida di ci gàññe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne koo gis nanga ko rey, mu daw génn jëfiritul xarab bi. Fattu Màkk amee nag mu xat, ndax lislaam gënaloon foofu yëpp, xamatul lu muy def. Amoon na mbokk mu ñuy wax bu jëyru, mbokkam moomu tuuboon na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba jaaxle nag mu kaalawu ñëw Madina. Bi mu agsee Madina ba ci yonent bi ne ko waa ndax Kaxbu bu ñëwoon ci yow di la jéggulu ndax da nga ko jéggal? Mu ne ko waawoo. Mu dindi kaala gi, tàmbali xasidaam gi baana saxana fa xal bi yow ma borom bàgg ci unbixtu anna rasulullahi aw adani wal afu hinda rasulullahi mahmud. Man de kat dañ maa informé ne yonent bi daf may tëkku, waaye Yàlla xam naa ne njéggal ñu ngi ko yaakaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba àgg ci inna rasula la sayfun muhannadun min suyufillahi maslulu. Bi mu agsee foofu rek yonent bi jóg taxaw simmi manta ba mu soloon, solal ko Kaxbu. Kon day mel ni xasida googu bayt woowu mooy baytu xasida gi sëñ bi indi ko ci raaya: inna rasula sayfun muhannadun min suyufillahi battaaru. Xasida xasaan nag moom la ko taxoon a jóg mooy tagg yonent bi ak tagg saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi. Dafa am lu ñuy wax wafdu bani Najraan, délégation bu jóge woon Najraan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nañ jawante, nga wut orateur, ñu boole ko suñu orateur, ñu xool ko dàq discours, ñu jox suñu waykat mu way, sa waykat way, ñu xool ko dàq. Yonent bi ne leen way leen, def leen seen discours, ñu def seen discours. Yonent bi woo Saad ibn Waqaas na ko defal sa discours, mu def discours bu rafet bu neex. Mu ne seen waykat way leen, Seen waykat mu nga tuddoon Sabar Xaar, mu jug def ay way yu bari, nahnul kiraama fala hayya yufaadiluna yuhaadiluna, di kañ seen bopp, ñun ñooy way tedd yi, amul benn gox benn koñ bu ñuy gam-gam leer. Yonent bi ne ana Xasaan, wa kaane Xasaan xayib, Xasaan dafa absenté woon. Yonent bi ne fu Xasaan nekk nañ ko jëli. Ñu woy Asaan, Xasaan ñëw. Loolu lii mi ngi am ci gàddaay bi amee 9 at. Bi Xasaan ñëwee, yonent bi ne ko tontu nii, mu tàmbali xasidaat moom itam ba di ci tagg saxaaba yi, muhaajiroon yi, ansaar yi. Moo tax nga gis mu jëntale ko raaya, sëñ bi jël loolu di ci tagg saxaaba yi ci muhaajiroon yi ak ansaar yi. Is baxduhum haajiru wal baxdu ansaaru, bàgg ci xamun nu jóomi li xamin fi du jaaw saaroo. Kon gis nga ku comprendre lii ci raay, déggoo ko xasida ak raaya. Kon xasida mooy li Sëñ Tuubaa bind wala mu sor ko jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg. Nee na laqad sirtu abdallahi billahi wahdahu xadiman li xayril xatti li xayril xalqi xattan ka xasaana. Mujj naa di jaamu Yàlla képp rek dong, di serviteur di kiy liggéeyal gën gi mbindeef ci lan ci mbind nekkee xasaan ni mu ko daan defee. Xasaan daan bind di tagg Yonent bi. Kon fii bu ne xattan ka xasaan yi, tagg yi la ci jublu, waaye du lépp lu mu wax, du lépp lu mu bind. Waaye xasiida mooy Sëñ Tuubaa waaye wesar jëmale ko ci Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom. Raamat xasaidi salaatu wa salaam li sil masaaya jawaab. Sëñ Tuubaa nee na sama xasiida sax ñoo sàkku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon xasiida mooy Sëñ Tuubaa way wala wesar jëmale ko ci Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, di jaayanteeg moom, di leeral sunnaam ak yi mu def, di ci liggéey Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Yasurru xayral mursalin maha sihaabil ajmalin wa alihi mukammalin ixdaamuhu bi xalami. Gis nga foofu ixdaamuhu bi xalami, xasiidaam yi la ci jublu. Danañ ci ñëw. Sëñ Tuubaa bokk na li ko tax a doon xaddim muy xasida yi ak li muy jox Yonent bi ay hadiya. Xalaa man xalaya wa lastu sadi li kulli haamin li kulli aamin hadaaya madi ahdaytu lil muxtaari fil buhuuri maa xaadali bihi muhurul huuri. Jox naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kado ci biir géej gi, jox naa ko kado loo xam ne ay mbind la, ci laa amee canuk urul ay nii, ci la ma suñu borom womatalee canuk urul ay nii. Sëñ Tuubaa nag li mu bind ci biir géej gi yépp, benn téere bu ci jëm ci ulumu diini amul. Tagg Yonent bi, julli ci moom, liggéeyal ko, dana gën a leer ci kanam. Ak yi mu def nag, bu la neexee nga ne xasiida mooy li Sëñ Tuubaa way wala mu fer ko jëmale ko ci jullit ñi, di leen ñaanal, di leen laabiire. Kon xasiida mooy lii, bu ñu ko waxee fi ñun, mooy li mu way wala li mu wesar jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko kañ, di ko sant, di toroxlu, di tuub, di jéggalu, di ñaan, di wéetal Yàlla, di jihaad. Waaye mooy li jëmale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, di ko tagg, di jaayante ak moom, ak yi mu jëmale ci jullit ñi, di leen laabire. Muy li ñuy jàng di ko jaamoo Yàlla, di ci sàkku tiyaaba, muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di merloo seytaane, te ñuy sàkku te ñu ciy sàkkoo jege sunu borom ak Sëñ Tuubaa, te ci sàkkoo defaru tey ak ëllëg. Mu bokk ci kimtaanu yonent yu mujj yi ak kaawteefu sunu borom yi. Moo tax bari na looy gis Sëñ Tuubaa naan waccal haadihi al xuruuf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa baraka min ayatika wa muxjisaatihi al mutaaxira. Na nga def araf yii mu bokk ci kawteefu suñu borom yi ak kimtaanu yonent bi sallallahu yi mujj ñëw. Sëñ Tuubaa ne li ma bind yépp ci xaama jay sa sin ba ci xaama jag sa sin mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te diggante bi Sëñ Tuubaa li mu bind lépp la ci ëpp xasida la. Kon kuy jàng xasida, mbokk yi, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi jéggalu Yàlla, yaa ngi tuubal Yàlla, yaa ngi jihaad ci yoonu Yàlla, yaa ngi wéetal Yàlla, yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi julli ci moom, yaa ngi ñaanal mboolem jullit ñi. Xasida nag dafa bari ay tur, xasida dafa bari ay tur, te bari ay tur dafay tegtale màggug loolu. Bokk na ci turu xasida yi xasaayid. Haajat xasaayid yi Xuluba saalihin wali yaqudullah soxli kulli hin. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida day yëngal xolu gaa yu baax yi. Ku sax xol dul yëngatu ci xasaayid yi, xamal ne kon bokk goo ci saalihina. Haajat xasaayid yi xuluba saalihina. Te it nag Yàlla daf may jox li ma bëgg, li ma soxla ci bépp xiin. Xiin mooy lan? Xiin dana firi 40 at. Xala atee xalal insaani xiin min dahri lam yakun shay'an mashkura. Xiin dana firi at. Asluha saabitun wa farxuha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla hiin. Ñii ne at la, ñii ne 6 weer la, ndax garab dana meññ par 6 weer, dana meññ par at. Am nañu xiin sax dana firi diggante suba ak ngoon. Fa subhaanallahi xiina tumsoona wa xiina tusbihuuna. Xiin sax dana firi léegi-léegi. Baatu xiin rek ñëw na ci Alxuraan 34 yoon. Sëñ Tuubaa nee na haajat xasaayid yi xalba kulli man lahu saadatun wa xal aman. Kon xasaayid yi dañuy yëngal xolu yonente yi ak xolu malaaka yi fa seen borom. Kon lu tax ñu bëgg a tere taalibe yi seen xol di yëngatu ngir xasida yi? Ngir xasida day yëngal xolu malaaka, di yëngal xolub yonente yi kay, di yëngal xolub ku baax kay, te taalibe yi kay ci ñu baax yi lañ bokk. Kon faaw seen xel yëngatu, seen xol yëngatu ngir xasida yi. Lii moo tax xolu taalibe yi jëm ci xasida yi, ndax li muy yëngal xolu malaaka yi, di yëngal xolu yonent yi, di yëngal xolu ku baax. Waaye xasida bokk na ci turam al makaatibu. Makaatib, Sëñ Tuubaa da koy wax jublu ci bi dabti xasida yi, jublu ci leneen lu dul xasida yi. Danaa ko leer. Nee na doona makaatib yi al ibaadaatu maha. Sama mbind mi yées, maanaam kawe ne mboolem jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yépp sama mbind mi féet neen kaw. Sama tukki bi ma tukki woon nag dajal na mboolem may. Sëñ Tuubaa bi ñuy wax makaatib fii, lam ci jublu mooy xasida yii ñuy jàng. Sintu makaatiba taduuru baynal xarsi wal kursi yi tamxul may naa man ne xanaa peese naa am mbind moo xam ni ma nga diggante aras ak kursi yu di far ay nar. Loolu xasida yi la, ndax bu doon li ñuy jàng moom, téere yi jàng fii la koy bàyyi ñu di ko jàng, waaye xasida yi lay wër aras ak kursi yi moom bokkut ak la ñu war a jàng. Xasida yi la ci jublu, te danaa ko argumenté. Dégg naa koy wax ne sëñ bi su waxee makkaati bi sama bind la ciy wax, te li sëriñ bi bind xasida yi moo ci gën a tuuti. Loolu wax ju wérul la. Sëriñ bi li mu bind xasida yi moo ci ëpp, xamul benn sikk sàkk ci ko am ak ku xelu. Mbindam Sëriñ Tuubaa nag ay xaaj la, xaaj yi mu doon danaa ci ñëw si kanam insha Allah ba loolu gën a leer. Sëriñ bi li ëpp, li gën a not, su waxee makkaatib yi xasiida yi la ci jublu, danaa ko argumenté. Sëñ bi bi mu wax ne man araada an yantafiha fi dunya wal axirati fal yajtahid fi ma katabtuhu fi baxiyati muksi xaama shahid naa bi karamin. Lu mu ci teg? Fa tilkal makatiba faaxat xayraha, faaxat xayral quraani wal hadisi qatan wa laha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min tawaalif. Sëñ Tuubaa dana ku bëgg a jariñu àddina ak alaxira na farlu ci li ma bind ginnaaw xaama shahid naa bi karamin. Loolu 3 at la. Dafa am xaama shahid naa bi karamin, am xaama shahid naa karaman, am xaama shahidoo lii karamuhu. 3 at yi bokkul la, te ñu bari dañ koy jaawale. Xaama shahid naa bi karamin bi nag bokkut ak dak sasin. Xaama shahid naa bi karamin mooy bak sasin 1322, at ma Sëñ Tuubaa jotee wirdul maaxuus, at mooma la. Sëñ Tuubaa nag dane fa tilkal makaatiba yooyu la bind ma bind ginnaaw xaama shahid naa bi karamin kawe na lu dul Alxuraan ak xadis xatan. Nañ xool nag ginnaaw xaama shahid naa bi karamin, Sëñ Tuubaa li mu bind la ci ëpp xasida la. Man de ñaar laa xamagun yu bokk ci téere xam-xam yoo xam ne ci ñaar yi la. Ñaar laa ci xam. Benn ba mooy Tasawudu si xaar, ginnaaw xaama shahid naa bi karamin la ko bind. Ba ca topp mooy Munawwiru Sudoor, li ma waxal boo xam ne sintul makaatiba awaaman mujahada, man de xanaa ay mbind am at ngir jihaad. Loolu xasiide géej gi la, te xasiide géej gi moom benn bind mu ci téere xam-xam bu ñu jàngale amul. Loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Bu ñëwee ci xaaju xasiide yi.
Dana gën a leer. Kon fa tilkal makaatiba mooy xasiida yi Sëñ Tuubaa bind, tàmbale ko ci Baksasin, du ci Daksasin de. Daksasin mooy 1324, 1322 Sëñ Tuubaa wax fii ci yaxu Sëñ Tuubaa: fal yajtahid fi ma katabtuhu fii baqiyata muksi xaama shahidna bi karamin. Waxi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa ko xëddil la boppam. Kon moom fii Sëñ Tuubaa bu nee makaatib yi, la mu ci jublu mooy xasiida yi, ndax moo gën a not ci diggante boobu. Kon ku ne xasiida yi ñoo gën a néew ci mbindum Sëñ Tuubaa, wax nga lu amul de. Faqad iftara ala llaahi kasiba. Xam nga Sëñ Tuubaa téere yi bind muy téere xam-xam, daanaka mënees na koo lim ci ay baaraam, te xasiida yi mu ne su ko lim ci baaraam. Téere xam-xam yi mu la yéen su dóor moo ci njëkk, ci njëkk la bokk. Sëñ bi wesar wu ñuy wax Bidaayatul Hidaaya, Imaamu Xasaali bindoon ko, moom la ci wayaat. Kon moom wayaat rek la ci am, waaye Xasaali moom moo ko wesaroon. Mawaahibul Quddus, téere bu ñuy wax Ummul Barahin, jëm ci at-tawhiid, l'unicité de Dieu, Imaamu Sanusi Ashari defoon ko, moom la ñëw wayaat ko ci 650 bayit. Al Azhari yi mi Imaamu Sanusi mooy Muhammad Ibnu Yusuf al Hasani, mi ngi gane àddina 830 ci gàddaay bi, génn àddina 895 ci gàddaay bi. Jawharu Nafis Laxdari la, Sëñ Tuubaa ñu woyaat ko. Kon day mel Sëñ Tuubaa la mu ci am mooy jëlee ko ci wesar indi ko ci way, mu nekk 688 bayit. Sawru sixaar 308 bayit ci tawxiid ak fiq ak sawru subaan. Sawru subaan moom itam 608 bayit. Sawru subaan bii ak sawru sixaar bii, Imaamul Xawfi wesar mu defoon moom la Sëñ Tuubaa jël way ko, ak lenn ci muxaddama Ibnu Asir bi jëm ci wàllu tawxiid, mooy ñaari téere yooyu. Kon sëñ bi day mel ne jële ko ci wesar indi ko ci way la ko def, ak la mu jële ci Ibnu Asir indi ko. Masaalikul Jinaan téere xam-xam la, 1553 vers bayit la. Sëñ bi mi ngi jël téere bu ñuy wax Xaatimatu Sawf, nga xam ne benn boroom xam-xam bu sofiyanke di mauritanien ñu koy wax Muhammad Ibnu Muxtaar Ibnu Muhammad al Yadaali Daymaani moo ko wayoon, moo ko defaroon. Sëñ Tuubaa ñëw def ko ci Masaalik. Moom mi ngi gane àddina 1096 ci gàddaay bi, génn àddina 1166. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci biir Masaalik ne: faxtartu sastiaana bil waali nasma allati nasarahu al yadaali li jamhihi jamiha maali salaf bi kawnihi xaatimata tasawuf. Is kullu ma nassa bihi fi lxaatima jixtu bihi fi zal kitaaba naasima. Suma min asahaabi xad axastu fawaida biha lahu atmamtu wa rubama fihi asiidu baxda ma axusu li takmili min xayrihima min kutubil xawmi ka ihyaa'il ulumi wa junnatil murid li seyxil karim. Kon loolu day mel ne sëñ bi waxi jàmbur la jël. Nahju xadaa'il haaj fi ma min al aadaabi ilayhi yaxtaaju al murid, fi ma min al aadaabi ilayhi al murid yaxtaaju. Téere bu am solo ci wàllu jikko, ci 212 bayit. Muy téere boo xam ne wesar la woon, ku ñu wax Ahmad Ibnu Muhammad Alhaaji As-Sankiti moo ko woyoon. Sëriñ Tubaa ñëw, wesar la woon, Sëriñ Tubaa ñëw way ko ci ab taalibe bu sàkk woon ci moom mu bind ci domaine bii. Sëñ bi jël wesar woowu way ko, muy Nahju Xadaa'il Haaj. Mooy mbokk mi ñu daan wax sëñ Mor Kunda Mbàkke, nga xam ne mook Sëñ Tubaa am nañ ay taxawaay yu am solo. Fa ngay xamee dëgg dëgg, fa ngay jàngee dëgg dëgg ak taalibe ni mu war a amee pas-pas ci sëriñam. Sëñ Mor Kunda dafa samp kër diir bu yàgg, amul njaboot. Saa yu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko: dama bëgg nga ñaanal ma njaboot. Sëñ bi feneti, du ko tontu.
Ba benn bis sëñ bi di waaj a génn, mu ñëw taxaw ci bunt bi ne ko daal damaa bëgg nga ñaanal ma am njaboot. Sëñ Tuubaa ne ko gisuma ko ca lawhul mahfuus, mooy sa am doom gisuma ko ca lawhul mahfuus. Mu ne ko ñaanuma ko Yàlla, yow laa ko ñaan, te bala ngaa jóge fii danga ma ko may. Lii sëriñ Abdou Lahad moo ko nettali sëriñ Abo, Yàlla na ko Yàlla doole leer. Sëñ Abo nettali ma ko, te sëñ Abdou Lahad nettali na ko sëñ Mahamadan mu sëñ Abdou Lahad. La ko waral nag mooy sëñ Abdou Lahad daf doon bindloo sëñ Mahamadan doomam ay xasiida yu muy jàngee. Sëñ Abo am lu mu ci bind, maa ngi mbind ma. Bu sëñ Abdou Lahad xoolee mbind mi ne ko ku bind lii, mu ne ko sëñ Abo Mbàkke. Sëñ Abo Mbàkke man moo ko bàyyi, mu ne ko danaa la ca wax loo xam ne yaakaar naa yow xamoo ko, moom xamu ko. Daal di nekk li xisa bi mu wax. Léegi nag ba mu ne ñaanuma ko Yàlla, yow laa ko ñaan, loolu mooy ab taalibe. Sëñ bi ne ko wax baax na, da nga ko am. Mu am ci kenn, mooy waajur sëñ Abo, sëñ Abo imaam mi nekkoon Dakar. Sëñ Mor Kouna moom moo ñaanal, moo sàkkoon sëñ Tuubaa mu defar ndax ju xadaay xaaji. Sëñ bi jëlee ko ci wesar indi ko ci way ak téere bu ñuy wax alfaydul xaniil muxni fii nasmi maa xani suluki yuxni. Aw rajas la woo xam ne ni sëñ bi da cee tënk muxaddamatu risaala Ibnu abi sayd alxayrawaani ak maxaalixul niiraan wa mafaatixul jinaan ci 187 bayit ak saana tulaab wa raaxatu taalib ihraab. Nga xam ne sëñ bi muxaddamatul ajrumiya la ci sëñ bi waaye ci 308 bayit ak jasbatu sixaar an lahibi li xidmatil Muxtaar. Moom itam ab téere la woon boo xam ne sëñ bi daa fekkoon ñooy sar ko, sëñ bi ñëw way ko. Sëñ bi am na beneen téere nag bu mu bindaat ci naxaw bi ñu tuddee Fawsul Mubtadi. Boo demee ci borom téere bi ñuy wax Sahibul Nafaxaatil Miskiya fi siratil Mbakki yi, naaru gànnaar la, ci paas 150, nee na sëñ Tuubaa mas na maa wan bis ab téere boo xam ni ay way la ci rajas. Nee na mosumaa gis lu rafete noonu la ci sëñ Tuubaa fent, kenn mosu ko ci, kenn njëkku ci. Sa wax yi di indi yëpp Alxuraan la ak hadis. Lii ma lim nii boo ko boolee daanaka 14 téere la. Lii mooy li sëñ bi waaye mu jëm ci téere xam-xam yi ci gën a siiw. Kon ku wax ne sëñ bi makkaati bi lay wax te xasiida yi moo ci gën a tuuti, wax ju xamul la, xel nanguwu ko, xol nanguwu ko, waaqe bi nanguwu ko, mooy réalité bi nanguwu ko. Xoolal sax lu gën a leer, boo demee ci téere bu ñuy wax Fathul Kaafi al Baaqil Mumiit fii sarfi tawajjuhu kullu mubaayis yamuut. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu demee ba mu jug jamono dana am ubbaadun juhaal, jaamukatu Yàlla yu réer, wa ulamaun fusaax, ak borom xam-xam yu kàccoore. Sëñ Tuubaa nee na addis bii moo tax ma wuññi lenn ci sama mbind jëme ko ci téere yi sariya yi. Lenn ci sama mbind la wax, bu fekkoon ne kay mu ëpp kon du wax lenn ci sama mbind. Mu ne ubaxduha lenn ci sama mbind ilal ulumil xaqiqiya xaqiqati ilal ulumil xaqiqiya. Waaye nag mu gën a leeral nag wa in kaanat kulliyati nag fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama lépp nag dama ko jëmale ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp Sëñ Tuubaa nag mooy xasida yi, te dana gën a leer. Waaw, xanaa kon nag buñ bëggee wane ne jàngkatu xasida yi ñoom xubaadul juxaal lañ, jànguñu diine, bëgg leen def ay ignorant. Waaw, léegi nag ñoom buñ féetalee foofu jàngkatu xasida ba noppi xolamaan fu sax borom xam-xam yu kàccoore, loolu nañ xool ñu ko moomale, waaye du jàngkatu xasida yi. Dégg naa sax ku naan jàngkatu xasida li ëpp ci ñoom dañuy bokkaale. Xoolal wax ju ñaaw jooju nga di ko jëmale sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, te liñ la digal sa mbokkum jullit mooy nga rafet njort ci moom. Nit dana wax benn baat, baat ba nuru sirk, te boo ko laajee bu la waxee moom la mu jublu du doon sirk. Am na ku mas a ñëw ci Seydina Omar, boobu mooy xalifa. Seydina Omar ne ko noo xëyee, noo xëyee? Mu ne ko man daal damaa xëy di dëggal yahuud yi ak nasaraan yi, di gëm li ma gisul, di bëgg fitna, di sëb dëgg.
Seydina Omar ne kii dafa murtat, kii nañ ko rey. Noo xëyee? Mu ne xëy naa di si dëgg, di bëgg fitna, di dëggal yahuudi ak nasaraan, ñu ne nañ ko rey. Seydina Aliou yem ca ne kii ko ko rey dem sawara de, jullit ak da ngi nii. Li ma bëgg a wax foofu mooy am na wax joo xam ne saa si day niru bokkaale, te boo xamee jëmmi wax ja muy dëgg dëgg sax Alxuraan. Ndax waa joojee ba Seydina Aliou ñëwee ne kii ko ko rey dem sawara ndax ab jullit nga rey, dane lim xëy na bëgg naa fitna, sun borom moo ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seen alal yi ak seen doom yi fitna la. Moom bu ne kon mi ngi xëy di bëgg alal ak doom. Lim ne maa ngi si dëgg, almawtu xaqun, dee dëgg la, te moom bëggul dee. Lim ne maa ngi dëggal yahudi ak nasaara yi mooy wa xaalitil yahudu laysat nasaara ala sayin wa xaalitil nasaara laysat yahudu ala sayin. Yahud dañoo nasaraan néewuñ ci dara, nasaraan yi newuñ ci dara. Mu ne kon ñoom ñaar maa ngi leen dëggal foofu. Kon mbokk yi, nit ki bala nga koo yéefarloo wala nga di ko bokkaale loo, war nga koo laaj lim la wax li mu ci jublu ba noppi nga soog koo def. Rawatina koo xam ne déggoo mu wax dara, da ngaa sukkandikoo ci dégg naa rek ak defe naa. Xoolal boo demee ci Jazaa'u Shakuur al Atuuf, da nga ko fekk lu Sëñ Tuubaa wax ci almakatib te ma ngi ci jublu xasida yi bi dabt, du leneen. Nee na wa baxda usuli ila tilka al jasirati makastu fiha xamsa sinina wa ana fi tilka al mudati mutaxarrib mujaahidun li nafsihi wa sanin wa naajaytu llaha tabaraka wa taala fi tilka sinina bi makatiba lam yajus wala yajus ibrasaha li kawniha asraran ilahiya la yasa ladayhi wala daa man qilat fihi ihsaasuha. Sëñ Tuubaa nee na ba ma demee ci géej gi ba àgg ci île boobu ñu ma yóbbu woon, bi mu jógee Gabon rek, Libreville rek, île bañ ko yóbbu, neen def naa fa juróomi at. Ci diir boobu maa ngi tumuranke di jihaad sama bakkan. Ci diir boobu déeyal naa fi ak Yàlla. Ci juróomi at yooyu bi makaati ba ci mbind. Mbokk yi, nañ ma wax ne Sëñ Tuubaa jógee géej gi, téere mu indiwaale muy téere xam-xam. Kon fii makaati moom xasida dong la, du leneen. Mu ne nag yooyu nag lam yus wala yu ibrasa wartu génn te du génn mukk, ngir secret yu dox sama digganteeg sama borom la. Xasida yooyu benn génn ci, ndax bu ci benn génnoon lam yus wala yus ibrasa googu Sëñ Tuubaa wax kon day deñ. Sëñ Tuubaa am na lu mu suul, am na lu mu sànni ci géej gi, am na lu nekk ci jaww ji di wattu lislaam bi, am na lu nekk ci diggante arasa kursi di far ay neer, rawatina nar yi nar nag di ko jëmale ci jànkatu xasida yi. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem li ma bind ci géej gi dikrun la, tudd Yàlla, wa sukrun, sant Yàlla, wa jihaadun, ak wéetal Yàlla, ak sintu bi sirri xul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jihaad. Mandaxe naa, peese naa ci secret xul huwa allahu ahad ay xasida tawxiid di Sëñ Tuubaa bind ci géej gi. Sëñ Tuubaa ko wax ba xam lii la. Fee nag mu ne kon wa naajeytullaha tabaaraka wa taala fii tilka sinina bi makaatiba. Kon makaatiba fii moom xasida yi la, du leen. Kon loolu leer na. Waaye bokk na ci xasida yi nag, tur xasida yi, xatt yi ak xatt, loolu kinaaya la ci xasida, loolu lañ xamul, kinaaya la. Dumma damma ila maali badrin xattiya baaxin lii jël xadri, loolu xasida yi la. Madali siral masoon man jaxala xattiya misla yawma badrin fat jaxal. Moo tax boo demee ci xasida gi mu tuddee, gi mu tënkee manitir sola faxat ataxallaa, te wayee ko Tuubaa Mbàkke gii, bokkut ak gi mu tënkee manitir sola faxat ataxallaa muy midaadi wa aqlaami. Sëñ Tuubaa nee na xasida googu dafa taxaw taxawaayu xare Badar. Kon nee na sama mbind mi dafa taxaw taxawaayu bisu Badar, te fan jaxal la sax def na ko. Loolu mën naa nekk nag, ndax haajat xasaayidi xuluuba ahla badrin wa saara alayhi ahli. Sama xasida dafa yëngal xolu ahlu badrin. Ba mu yëngalee xolu ahlu, luñ def? Dañoo gaaw di wattu sama ñoñ. Ahlu Sëñ Tuubaa nag mooy ñan? Mooy waa barsàq yi, mooy doomam, mooy ñim bokkal Maam Mor Anta Sali. Danaa ko argumenté. Ahlu moom ci Alxuraan, Sëñ Tuubaa uslubu Alxuraan lay jël. Ahlu moom soxna da ciy bokk. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu, ci yonent Yàlla Luut, ñu musal ko ak ñoñam ak ahloom ba mu des soxnaam. Ñu settee soxna ca ahlu, kon soxna ca ahlu la bokk. Inna ibni min ahli ca Nuuhin, kon ahlu la. Waj'al lii waziiran min ahli Haaruuna axi, frère am la, kon ahlu ñooñu la.
Kon ndeke ahlu badrin ba xasiida yëngale seen xol lañ def nag mooy di wattu ñooñ Sëñ Tuubaa, ahlu Sëñ Tuubaa. Mu ne ilaa binaa yi nag saara ko faasa wastamaxol awsaana wal alfaasa. Nee na sax ni may màndexee xasiida yi ak baat yi sax dañ koy déglu mu neex ci ñoom. Xanaa xamul ne mbind sax, mbind Sëñ Tuubaa, mbindam mii moo ko tax a bokk ci juddul kiraam, mooy arma suñu borom, te mbind moom mooy xasiida yi. Dama neel xattu ilaa juddul kiraam waxaadillah bihim ahla maraam. Suy bind Jibril di ko ànd ak moom ci xasiida yi di ko gunge. Say ani fil xatti sol ay somi, loolu xasiid lay wax. War na waral jinaa sa kallu somi sakartuhu bi xalami muxtasiba wal xattu lii xayran kasiran kasaba. Sant naa suñu borom sama xalima ngir mbind mi jox na ma yiw bare bare. Xasiid la jublu. Xattu yët yi bu ko Sëñ Tuubaa waxee mi ngi ci jublu xasida yi. Wax naa xoolal xasida manitir sola Sëñ Tuubaa lu mu wax: wajxal xasidati haadihi ka yawmi badrin hindaka wa hindahu sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon sëñ bu nee karaamati xattu yët yi, xasida yi la ci jublu. Mbokk yi, téere xam-xam yii baax na lool, waaye la tax Sëñ Tuubaa beru xasida yi la. Mbokk yi, xanaa xamu leen lay defar julli Tuubaa mooy defar julli Ndakaaru, moo koy defar Kawlax, moo koy defar Tiwaawan. Kon Sëñ Tuubaa lim beroo mooy xasida yi, moom la ko kenn fekkul. Lii réalité boo xam ne kenn mënu ko weddi. Ki jàng Jawhar Nafis fii ak ka jàng Laxdari yi ci Dakar ñoo bokk benn xam-xam. Allahuma muy barkeel gi Sëñ Tuubaa barkeel ba lu mu laal doyam ak loo laalu. Sëñ Tuubaa li tax ñu tuddee ko Xaadimu Rasuul moo ko waxal boppam, xasida yi la. Boo demee ci njëlbéenu Muxaddamatul Kubra fi salaati ala al busra, lu mu wax? Alhamdulillahi bila nihaaya kama lahu shukru bi xayri xaaya wa salawaatu bi xayri adadi maa salaami ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baxdu fa innani lisil jalaali abdun. Ñu ne ko ah, mu ne wa xaadimun lil Mustafa. Ba mu sant Yàlla daal ci lu amul jeex, delloo Yàlla njukkal ci lu amul daytal, julli ci Yonent bi ci lu amul lim, sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam. Mu ne daal li xew ba xew daal man jaamu Yàlla laa, waaye nag di kiy liggéeyal Moustapha. Ñu mel ne kon li Moustapha loo koy liggéeyale? Mu ne bil mathi wa salaati tulil abadi, ci tagg ak julli ci moom. Kon xasida yi julli yi ak xasida yi tagg yi moo tax Sëñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul. Loolu moom Sëñ Tuubaa ko wax. Ku dem ci Muxaddamatul Kubra da nga ko fekk, Muxaddamatul Kubra bi nga xam ne sëñ bi nañ bàyyi caaxaan yi te waxante dëgg. Xasida yi ñoo tax Sëñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul. Ku dem ci Minanul Baaxil Xadiim da nga ko fekk Sëñ Tuubaa ne, sëñ Basiru ne, Sëñ Tuubaa sax nee na xasida Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej gi. Te bu Sëñ Tuubaa demutoon ci géej gi wolof nasaraan te kon ñëpp def nii raadu. Sëñ Musaa Ka wax loolu, te loolu waxee Sëñ Tuubaa la. Ku dem ci Minanul Baaxil Xadiim fekk ko fa, xasida Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej gi. Te bu demutoon ci géej gi ñun ñëpp ay Jean ak ay Paul la ñuy tudd. Kon loolu war su ko tuutal, war su koo sabantal. Dafa bokk ci turu xasida yi ak tawaalif. Sëñ Tuubaa mu wax tawaalif muy kinaaye ci xasida yi, ilaa tawaalif yaqudullaha asraar la ilaha illa. Léegi-léegi kitaabati yi muy kinaaye ci xasida yi, léegi-léegi baatu xidma muy kinaaye ci xasida yi. Lahu saraftu xidmati min asasin suma lahu xartu fi am fii la sasi. Kon lii mooy xasida moo tax Sëriñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul. Xam Sëriñ Tuubaa mi ngi nekk ci xasida yi, soo koy jàng di xam loo xam ne nekkul ci téere, di xam ci sëriñ bi loo xam ne sa diggante ak moom la yoonu kenn nekku ci. Xasida rek la Sëriñ Tuubaa di mooy yëngal aras tax malaaka yi di sàbbaal. Boo demee ci xasida busraana jam sa sunaa, sëñ bi reprise ko jam sa sunaa busraana, sëñ bi dana waxta sabihimal xarsul azim maa tasbihi jamihil malaikati. Xanaa xamoo ne sëriñ bi def na ci xasida yi suru samaan wal makaan, secret espace ak temps sëñ bi def na ko ci xasida yi, sur asmaa ilahiya sëñ bi def na ko ci xasida yi, sur asmaa rasul sëriñ bi def na ko ci xasida yi, sëñ bi def na ci xasida yi ak dafu wal jalbu, mooy joñ ak ñoddi. Sëñ Tuubaa bi mu demee ba waa ji génn àddina, suñu borom dana ko jëwal fii ci man di yàlla ak man, waaye nag bis ni ko tey ñoddi ak jañ def naa ko ci xasida yi. Moo nu dese ci Sëriñ Tuubaa, mooy Sëriñ Tuubaa, mooy tànki Sëriñ Tuubaa, mooy jagleeg Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may yépp def na ko ci xasiida yi, wax na ko ci ay jagleem mi ngi ci, ay jaar-jaaram mi ngi ci. Kon mbokk yi, xasiida mooy li ëpp ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Xag sa nag safaanu na ko kooko waxee, xasiida yi ñooy yëngal aras. Kon sëñ Abdou Lahad, maa ngi jégalu ci guddal gi, ndax li ma laajoon rëyaay moo toll noonu ñu war cee guddal. Kon loolu mooy xasiida.